Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di bégee, di leen jaajëfal, di leen wax ni nii lay demee à chaque fois. Tey nag seen biir Info Star ak Info Réew Mi, tey nag ñu seet si ndaanaan bu mag boo xam ne nee naa leen kenn dootu ko présenté, ndax ku ne Demba Guissé rek ko kenn dootu ko laajte. Demba Guissé sama mbokk Haalpulaar bi. Bandiraɓe Haalpulaar, mi salmini on onon fof, Sénégal naaɓe, Guinée naaɓe, Fuutankoɓe naaɓe, France naaɓe. Hannde noon ko Demba Guissé men ari ƴeewgol e nder Info Star mon. Demba Guissé, min salminima.
Mi salminima Pël bu rafet, nuyu naa la, maa ngi lay siyaar, di nuyu waa Info Rewmi ak Info Star yëpp, naan leen Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, kontaan ci yow.
Demba Guissé, ñu ñëw bëgg xam yaay kan, l'enfant chéri de où, kan mooy Demba Guissé?
Waaw, Demba Guissé benn xale la, benn boy la quoi, benn boy bu ndaw bu nekk fii ci Dakar, donc dëkk Parcelles Cambérène, juddoo Pikine, di yëngu ci caada, donc di ñaan Yàlla mu mottalil ñu suñu liggéey li ñu sumb bu ñu jëm ca kanam ak kanam kanam.
Demba Guissé, lan moo tax nit yi gëj la gis? Lan da nga génnoon Sénégal wala yow yaa bëggut génn pour nit ñi di la gis, wala yaa am sa envie pour di nëbbatu?
Bon, waa xawoon naa bouger tuuti rek, ñibbisi naa tuuti encore, mais dama nekkoon ci ay liggéey aussi, te je pense que liggéey ak génn mënta ànd, da ngay liggéey ba affaire yi sotti nga soog a génn, soog a génn.
Temps yi ci lan nga nekk ba mu waral mënatoo génn? Da ngay préparer single wala lan la?
Waaw, dama nekk ci préparation album d'abord, waaye nekkoon ci préparation single bu bees bu nga xamante ni daanaka waxoon naa sénégalais man ne bu génnee day neex, ñëpp xam nañ day neex bu génnee, donc moom laa mujj génnee nii, ça fait même pas un mois. Donc waaye xam nga Sénégal vidéo la ñu xam, donc maa ngi ci préparation génne vidéo bi, bu ko defee gars yi xam ne lii laa doon def. Bu ma jógee ci loolu, donc préparation album bi aussi maa ngi ci, et je pense que yàggatul dara.
Ci single bi damay dégg nga naan bëgg buzz du tax du ma tax a def njombe, lan moo waral wax jooju noonu?
Waa d'accord, xam nga ni da ngay gëm Yàlla, boo nekkee ci sa liggéey da ngay jël lépp nga teg ko ci loxo Yàlla. Maa ngi koy wax ci biir woy bi, du ma bëgg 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 buzz ba tax ma def ay njombe, damay xaar Yàlla, nee na naa ko xaar ndax lu mu yàgg-yàgg dina ma woo. Maa ko woy ci biir woy wi parce que des fois du ma bëgg trop di dugg ci yenn détails yi, parce que Yàlla moo ne nit ñi mu àndal mooy muñkat yi. Muñkat yi mooy ñoo xam ne dañu daj lu metti lool ci seen liggéey wala ci seen dund, ñi muñ ko, bu leen Yàlla fekk see ñu kontaan. Moo waral ma ne du ma bëgg bës ba tax may def ay njombe, donc du ma yàqamti, damay xaar Yàlla.
Ok, Demba Guissé, ñu bëggoon xam sa diggante ak Baaba Maal lan la? Sa papa la wala dala neex ngay toppaat ci ay woyam, wala moom seen diggante lan la?
Baaba Maal suma papa la d'abord, man maay doomam, suma idole la, suma référence la aussi ci musique bi, suma xarit la, suma conseil la, suma lépp la. Donc loolu la doon ci moom, loolu laa doon ci moom, donc suma xarit la daal.
Moom ban woyam moo la gën a neex ak ban nga ñu si mën a mosal tuuti rek?
Bari na, Baaba Maal bari na de woyam yu bari ba yëpp, parce que man des fois am problème boobu ma jéem a woyloo benn woy Baaba Maal, parce que bu ma bëgg a woy rek xalaat beneen, xalaat beneen, xalaat beneen, dafa bari sama bopp.
Waa léegi da ngay woy benn bu ñëw si yow rek, surtout beneen bi biñ naan jàmme wàlli Madina.
Waaw, Tara moom déjà sama groupe Tara la tudd, Demba Guissé et le groupe Tara. Donc Tara daanaka ñu bari sax yaakaar nañ ne man maa moom morceau boobu, parce que dama ko bëgg trop. Baaba Maal xam na ni baax a baax dama bëgg Tara. Tara morceau la boo xamante ni c'est universel, ñëpp ñëpp ñoo ci bokk yam, waaye ku nekk da nga ci am sa touche boo moomal sa bopp. Baab Tara dama ko doon way. Tey nag indiwuma sama guitare parce que dama xaw a tawat. Yow xam nga ni temps yi grippe bi dafa, waaw, da ngay mër, grippe bi temps yi mooy def buzz. Dama doon way plaqué, suma plaqué sama guitare gamme de do ah mbale gi dama masuusa ne laamota ko mbale gi dama yeya dara Jam na wale Madina, laay laay la la, jam na wale Madina. Won ko wale Bandiagara Seku Maral Fuutiyo tara corona mani tara modo tara tara Seku Maru tara laay laay la la. Tara moo nekk moom laa doon woy. Donc boo dégg léegi yaa ngi dégg sax maa ngi woy, sama baat bi di bàyyi, damaa feebar, donc nekkuma quoi par rapport ak tey bu doon ni da nga fekk xam nga man nekk en forme yooyu xam nga, mais bon dañ koy gérer parce que Réew mi Info bu ñu la seetsee foog nga waa ok info réew mi, foog nga ñëw wax ak ñoom li xew ci réew mi, joxe information yi.
Est-ce que foogoo ni gars yi ñoo nekk sa kaw tamit di la xonjoom yooyu noonu?
Xonjoom gëmuma loolu, Yàlla rek laa ragal. Déggoo man la sama morceau bi ma déglu bu bees bi nii, boo ko dégloo di nga xam ni borom xeli xeli laay waxal. Waxuma ko pour nga chercher ji ko pour nga déglu ko, dama la wax pour nga déglu ko parce que dama cee wax. Et du ma géwél nag, waaye Yàlla may na ma tuuti ci bind ak xalaat way, duma ci gan aussi. Soo ma dégloo di nga xam ni wax naa, te it li ma wax boo ko dégloo te gëm Yàlla di nga war a xam ne baax a baax baax ku gëm Yàlla may wax nii. Lu ñëw rek ma nangu ko te xam ni Yàlla moo ko dogalee noonu, moo xam mu neex moo tax mu metti. Gëmuma ay xonjoom ay liggéey ay dégg. Foo ma fekk waxtu julli du ma raw, ma waxtu heure julli jotee ma dem jàpp ba mu set, ma julli ba mu baax, ma ñëw ma toog ma sante ko Yàlla bu baax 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 baax. Yàqamte wu ma dara ci sama àddina ndax maa ngi bëgg a yàgg ci musique bi. Ah, su ma yàqamte woon tey vraiment yenn affaires yi mën naa dugg ci yenn affaires yi, ndax nit def na ko fi ba tàyyi dugg ci lu ne pour nit ñi xam la, nit ñi kii la. Donc loolu la. Man nag damay def temp rek, bu Yàlla ñëwee rek nga xam ne ñëw.
Jamono yee ci ginnaaw rumeur bu mag amoon na fi ci koo xamante ne nee nañ sa sœur la te sa sœur la muy Yaama, ci problème mu benn booy. Loolu mosuñ laa dégg nga wax si lan, naka nga koy leeralee nit yi ak lan nga ciy wax yow?
Maa fekkee lépp te duma leeralu ma dara. Xam nga lu tax leeral day indi wax. Am nit ñoo xamante ni sax boo leen défendre day juraat coow. Damay préférer comme jàll na, dem nañu ci yoon, yoon def nañu enquête. Je pense que en Sénégal kenn dàqu leen enquête de, américains yi sax mënuñu leen ci enquête. Jaar nañ lépp ci yoon, xam nañ ni mu demee. Donc je pense que duma ci toppaat sax di wax, damay bàyyi mu jàll parce que le coup est déjà parti.
Mais xam nga nit yi dañ ne moom def ne dañ koo violé, ñu ne demeewul noonu, affaire 300 000 la ko xale bi waroon jox. Bañ demee ba nga xamante ne yegg nañ ca cappaandaw ga, xale bi yoru 300 000, mu créé ne da koo violé, te xale bi nee nañ Pendo moo ko ëpp doole 100 000 yoon, muy sa sœur boobu Yaama.
Ndeysaan, Yàlla na Yàlla di dolli sutura rek. Lu ndaw duma ko ci wax, xam nga lu tax? Ndax lii wax yépp répété la, répétition la woon. Donc je préfère ma bàyyi mu jàll. Pël Fuuta beeg yooyu yëpp c'est pas important. Yoon def na li muy def, duma ci wax, waxuma ci woon ba fu mu gën a méttee, duma ci wax tey, duma ci wax suba. Yàlla na jàmm yàgg.
Sa carrière ci musique naka la demee?
Sama carrière temp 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 temp. Xam nga musique dafa yàgg. Mën ngaa commencer tey nekk waykat bu bees tey, génne benn single kese, àddina yëpp xam la. Mën ngaa nekk ci musique def ci lu ne ci àddina, lu ne ci àddina, génne façon album bu ne, bind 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 ba jeex tàkk, nit ñi xamuñu la. Sante ko Yàlla. Yàlla mënoon na laa bañ a bàyyi sax ba ngay bind lu bare bare, mënoon la bàyyi fi ngay soog a débuter rek mu faat la. Defu ko, da lay jàngal, di la wan boppam, naan la del muñ. Yàlla de mooy wax ak yow de, ne la génne nga fi single doxul, muñal xaar ma. Génne nga album doxul, muñal. Génne nga fi benn album, muñal. Yàlla mooy wax ak yow ba tey de.
Yàlla ne la def nga ci 10 at, def nga ci 20 ans, tekkee goo, muñal, gëmal Yàlla nga muñ. Kii soog a génn tey, génnee benn morceau, àddina yëpp wër ko, na ko sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax baax xam. Waaye kat bu mu tax mu naagu, na sant Yàlla baax a baax a baax, ndax Yàlla moo maye, moom mooy joxe. Ñii da leen a dénk ba yàgg mu nanguwaat ko, ñii da leen a dénk bàyyi ko ak ñoom ba yàgg mu ne bàyyil ma bàyyi ko ak ñoom ba ñu gën a sori, bu ñu gën a sori ba yaakaar seen àddina yëpp fa la nar a sottee ko, mu nanguwaat lépp. Xam nga ñii Yàlla dem ba leen di dénk, retourné delloo ci waat ko. Yaa ngi dégg lu nekk mu ngi leen di jàngal, comprendre nga. Man nag suma àddina, comme ni ma ko waxee rek, suma carrière, Demba Guissé bi ñu xamoon depuis Oscar des vacances, bi ñu xamoon depuis Xeex Sibiru, bi ñu xamoon depuis Casa Sanga, moo nekk Demba Guissé bii ba tey. Chaque jour du ma sàcc, du ma dugg ci ay fen, te Yàlla dimbali na ma ba lu ma def, ba lu ma wax def ko. Bugguma dugg ci benn njombe, comme ni ma ko waxee sànq. Damay xaar Yàlla, nee na naa ko xaar, lu mu yàgg-yàgg dina ma woo.
Lan mooy sa ambition ci musique bi ak sa projet lan la?
Waaw, man carrière laay def. Waaw, carrière laay def quoi. Carrière laay def mooy yamalewuma suma musique tey par exemple fii ci Sénégal ak peut-être yenn programme ak yu mel noonu ak ay Sorano ak Grand Théâtre. Non, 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 carrière laa sumb, laa def sama bopp, di ñaan Yàlla mu génn fii ba jéggi frontières yi. Donc parce que loolu mooy sunu lekk suba, mais pas léegi. Ku ne xam na ni li ñuy wax l'art ne nourrit pas son homme. Effectivement, tey jii lii ma jot a def akus néew ci ay single ak ay vidéo, te bu doon ni États-Unis la amee wala beneen dëkk la amee, tey peut-être ni weesu woon naa fii. Waaw, sinon waaye Yàlla mooy maye. Ñii am, ñii tële, ñii yor ay compte bancaire, ñii dara du wadd boo leen jutale. Waaye bis boo tàllee di wut ko, boo tàllee di nga gis say mbir nu ko borom bi sottale. Yàlla na jàmm jàmm yàgg.
Yaa ngi tëgg ay soirée ci boîte yi comme ni ko gars yi di defee, wala nekk goo di def ay soirée?
Man ngay waxal de, man grippe de moo ma teree xanaa tëgg fan yi. May tooñ animateurs yi, sama yenn xarit yi, ma naan leen wuyu ma temps yi nag dama grippe xol bu ma sax kenn teg ci rajo yi, ma leen ma rek ma noppalu, ma leen di tooñ di leen ko wax quoi. Bon, mais dama arrêté woon tuuti sumay affaire parce que dama sonn trop ci soirée yi. Damay tëgg lu bari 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 ci semaine bi deux fois, boole ko répétition yi ak samay business bopp. Donc mënuma ko boole ak soirée yi. Sincèrement, damay bëgg pause benn 2 mois boo xam damay noppaliku, waaw, repos médical, di lekk yàpp, di naan meew, boole ko ay fruits. Je pense que moom laa décidé def pour que gën a féex tuuti.
Ñu ngi lay jaajëfal Demba Guissé, nga tàggatoo ak sa fans yi, ban message ngay jox sa fans yi?
Maa ngi leen di siyaar, di siyaar sama fans yëpp, di siyaar waa Info Réew mi, di siyaar ñi fi nekk ñëpp, daan Yàlla na jàmm yàgg. Sama fans yi, ma naan leen vidéo baa ngi ñëw, morceau bi mu ngi tudd Guissé Mabo, sama bopp laa ci woy, te ku woy sa bopp doo juum. Wax naa ci nag, borom xel yi laay waxal, ñu bàyyi ma xel bu baax a baax a baax. Vidéo baa ngi ci yoon bi, bu génnee Sénégal xam ni lépp dëgg la, ndax gëj ngeen maa gis te yegsi na. Yaa ngeen jëf.
Demba Guissé, ñu ngi lay jaajëfal, di la bégee ci seet bi ñu la seet fii, di nuyu ñëpp. Peace and love.